Moom it ndaanaan la. Goxam yaakaar nañ ko. Bamba Milano tëgg ko. Muy Papa Ndiago, yóbbul ma Papa Ndiago loo koy dugalee.
Papa Ndiago ñëw na kori dafa.
Tidiane Faye nee na. Uras teskin, uras teskin.
Yaa dégg.
Xam nga combat bi dafa garaaw. Xam nga tey jii kenn mënul kitaabu ni ñaar ñii kii mooy daan. Ah, ndax macha Allah tolloo nañ ñaari mbër la yoo xamante ni saf nañu mbër. Ñoom ñaar ngi noonu jàkkaarloo. Wax ji bi si suuf ak kii toog fii di wax ak kee lépp. Heure baa ngi nii jot na. Lii la àddina doon xaar. Yéen ñaar kenn ku ci nekk taxaw nga. Fi may njëkkee mooy kenn ki dama koy nuyu laaj ko lan moo taxawal combat bi. Ci kan laa njëkkee? Papa, yaa mujjee tu bàkku.
Mënoo nga ko bàyyi, ñëwul jël maag bi de dafa sonn.
Ndax
Jox ma.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla.
Waaw, bu la ko joxee nga jël.
Jox ma ko.
Acca, bàyyi ko mu nuyoo.
Ñu wàcc fii.
Waaw, bàyyi ko mu nuyoo, bàyyi ko mu nuyoo.
Ba pare appuyé.
Acca, bàyyi ko mu nuyoo.
Lu la neex.
Waaw, ñëwal.
Non, garaaw, kaay nii.
Xale maa la ëpp doole.
Waaw, kaay nii.
Ñëwal, waaw.
Wallaahi.
Yàlla baax na, waaw.
Acca.
Da ngaa amul conseil nag.
Acca.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Seydina Muhammad, di gërëm sama waajur bu baax. Sama papa ak sama yaay. Waaw, di jaale sama yaay maam yaay, di jaale sama yaay papaam bu génn àdduna, sama maam moo génn àdduna barki démb.
Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy jaale famille bi yëpp. Waaw, di gërëm na sama gaay yi nii, di bëgg sama gaay yi nii ñëw, boîte vocale, Baari, Ñami, Zene bu ndaw, Ama Ndiaye ak Dugan.
Ah.
Ñaari oto moom topp.
Nii nii.
Bu may ñëw.
Ah.
Booy xam nga rek.
Waaw.
Xam nga rek man bu ma jógee gars yi dañuy jug.
Gaa dañuy jóg.
Bilaay, am nu mu demee tegal naa ko Bamba. Am nu mu demee, xam nga rek booy dañoo bëri gaan xaw a jaxat ak buum yi, mooy loolu noonu moo tax ma tardé sax. Waaw, noonu la demee nag. Di la wax gaan namm naa la trop bàyyi.
Da nga koo gëjoon a gis.
Dama la siig. gaan Bilaahi.
Taxawal rek. Ah.
Dama laa siig bàyyi.
Acca.
Am kéemaan.
Non, teel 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 teel, nee naa la c'est la Bantamba yow it. Ah, une télé, une vision. Xoolal xale yi li ñu lay may ci image. Ah, léeg-léeg ñu yóbbu la fii, léeg-léeg ñu yóbbu la fii, gis nga c'est la Bantamba. Papa. Ma bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan.
Waaw, salaamaaleykum. Di nuyu ñëpp ñu fi toog. Di leen wax ne maa ngi jégalu sànq. Ku si biir tamit maa ngi koy jégalu. Waaw, man ñëw jëluma intention yi yàq.
Non, non, loolu foo jaar Loolu foo jaar yoon la.
loolu du ma ñëw di yàq.
Acca.
Loolu laay wax.
Waaw.
Ginnaaw boo santee Yàlla nag, di julli si Yeesu Kirista, di sant Mariama mu sell bi. Di sant samay ñaari waajur. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di sant gars yi ñi ma topp. Waaw. Gars yi nii booy ndaw yi dañaa sonn si man.
Ah, baax na.
Di sant tamit waa jàmm gën fi ma jógee. Waaw. Taxe jàpp na si combat bi.
Taxe Seras.
Taxe Seras. Ñoom Liss Ndiago.
Liss Ndiago, Siteu.
Waaw, ñoom Aykon. Ñoom Tidiane Faye. Ñoom Fallou Fils de Max. Fils de Max naka gars yi jël.
Fils de Max.
Fils de Max.
Waaw, Fils de Max daa mel daa gëj a bëre ah.
Gars yi nañ ko jël Fils de Max.
Fils de Max Dëgg la.
jàmbaar la. Waaw, di sant R5, Yàlla na ko ndamam bi jik.
Acca.
Waaw.
Wuy ma, sa adversaire nee na namoon na la.
Waaw, maa ko raw.
Waaw.
Wallaahi.
Ah, nee na moo la raw rek.
Billaahi maa la raw.
Ah, yaa ma raw de.
Ak sëñ Bamba.
Waaw,
boo waxoon namu nga ma.
Waaye waxtaan bi neex na waaye.
Ngemb.
Waaye waxtaan bi neex na waaye.
Ñu may ko fii léegi léegi léegi.
Loolu du problème, jërëjëf.
Wallaahi.
Sax mun nañ man
ndax ku ma woo si bëre dama lay bëgg, man dama lay fan.
Kaa ñu may ko léegi.
Wallaahi, déggoo li ma la wax.
Gën a gaaw.
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw.
Boo ma waxoon namu nga ma, nga woo ma wax ma ko.
Dama la siig.
Wóor na Yàlla laa la waata ma àndaale la sama ngemb.
Non mais namm dafa bari ay façon.
Sama ngemb contact.
Dama la siig baay bilaay.
Sama ngemb contact laa la wax, moom laa lay àndaaleel.
Waaw.
Waaw.
Noonu la demee.
Sëñ Fallou.
Mais namm nag dafa bëri ay façon namm. Ban façon namm?
Waaw, xam nga rek sànq ba léegi moom ñu ngi toog fi muy wax.
Waaw.
Te loolu noonu muy wax, xam nga rek daf may fàttaliku jamono quoi. Parce que man affaire rébellion yooyu noonu sax man fàtte woon naa ko, dawatuma ko sax.
Affaire?
Affaire dund rébellion yooyu noonu mu may fàttali sax man dawatuma ko sax.
Parce que da nga ko dund.
Waaw, non mooy loolu noonu xam nga rek.
Lan moo taxawal combat bi?
Waaw. Waaw, combat bi lu ko taxawal mooy moom combat waroon na taxaw depuis Tabaski bi gaan.
Ci kan la yeexee?
Lu ko yàq?
Waaw, si moom waaw, Bamba mi ngi nii dof.
Bamba ngi nii.
Bamba ngi nii. Laajte si kan la combat bi taxawee.
Wallaay Bamba ngi nii. Bamba làmb ji si kan la yàqu?
Man combat bi taxawee si man.
Da nga maa mos a woon ne ma jox ma kaa ma jox la Boy Grand. Ma wax la loo xamutoon tey nag, kaa ma wax la loo xamutoon.
Man combat bi taxawee si man. Voilà.
Aca.
Waaw.
Promoteur yi jot a tëgg sama làmb bu dee ñu may seeraan ba ci Bamba Milano mi, man chaque jour damay jaabante CNG, chaque jour samedi ak dimanche dama koy jaabante.
Waaw. Waaw. Ndax lan? Ndax lan? Ndax lan?
Di xoolal di entraîner nag, du ma jël oto wala moto, dama koy daw ba foofu noonu.
Da nga koy daw.
Man problème adversaire waaw laa amoon.
Ok. Ba gaa yi taxaw photo wu après dem.
Waaw, ñuy naxante laa la wax si làmb, ñu leen di jox paa yi ay paa ñuy naxante.
Ñan la?
Xaw ma de ñuy naxante di leen jox ay paa nañ laalante ak seen morom.
Day gaar waale. Dof gëmal sa bopp rek.
Man su ma doon wër lu métti barki Seydina Mohamed, maa ngi sama 10 combats 10 victoire.
Ah.
Waaw, man maa saaxu yi, maa saaxu bëree yi nii.
Waaw, mais yaa ngi merloo, yaa ngi merloo kii de.
Waaw.
Amaana moom
Wala déggoo ma, man maa
Waaw.
suñu adversaire dëgg la.
saaxu bëree yi.
Man dama lay nawloo quoi parce que sama adversaire nga quoi.
Waaw.
Mais amaana man teguma ko woon sax bët.
Kan moom mi ah?
Waaw.
Ah.
Am na bërë yu nekkoon si ginnaaw maa ngi seen tànk. Man ñooñ loon sax laa soxla moo tax ma jël la gayan.
Eh.
Billaahi amaana yow nu mu demee la moom sax moo tax man ma jël la sax billaahi.
Moo tax combat bi li ko taxawal garaaw na. Ah.
Sëñ Fallou lu ko neex mu wax.
Mais Yàlla baax na.
Ah.
Waaw, man sax sama làmb
Waaw, sa bibi mag yooyu noonu nekk si ginnaaw dégg lu ma la wax.
Waaw.
yow xam nga man fii nii Bantamba TV bi miin naa ko.
Miin nga ko. Dëgg la.
Waaw, miin naa ko, yow xam nga bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Man heure bu ma taxawee fii nii ku may jëflanteel, waaw moom la ñuy jox 70 yi jox ma 30 yi, mais bis bi jour combat bi barki sëñ Bamba ñu xam ne njaago
Day neex.
Dégg lu ma la wax gaynde.
booy bu ndaw bàyyi nii.
Mais Boy Grand Yoff liggéey na de.
Waaw, sëñ lu mu gën a liggéeyee doyul
Yow man amaana yow.
Doyul.
pour lii nii nii.
Ah.
Wallaay dama ko xeeb.
Ah.
Waaw, yow yaa gis lii.
Ah.
Yow amaana déggoo lu ma la wax
Jëmu ji nii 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 gaan
Ah.
sànq maa lay wax si biir wax.
gën a la entraîné, gën a la suul sa
Waaw,
Tel micro
tànk.
déglu ma, maa lay wax si biir wax sànq mais déggoo
bi, tel micro bi.
Wala déggoo ma?
ma quoi, comprendre nga.
Waaw.
Maa doon wax sànq see biir wax mais déggoo ma. Yow maanaam yow sa bif yi mag yi nekk sa ginnaaw sax man moom ñoom laa soxla gayaan billaahi.
Mooy. Ah.
Amaana sa bif yooyu noonu nekk sa biir secteur sa
Waaw waaw waaw.
Yaa ngi diisal combat bi de.
biir koona gayaan billaahi. Non
Yaa
Waaw kay.
noonu la demee.
ngi diisal combat bi de.
Ñooñ nekk sa biir koona billaahi ñoom samay fuule sawaay mooy loolu noonu billaahi.
Xam nga nag laal na laalaake.
Barke Serigne Bamba yow mu la yeewee booy.
Ah.
Waaw.
Amaana xoolal ñooñ du ko jëndal bolok nii
Yow tamit laal nga laalaaka.
Laal na laalaake.
Yow tamit laal nga
yow déggoo lu ma la wax.
Lu
laalaaka.
Yow ñooñ la jëndal
pimpi waxoon, pimpi lu
Sànq sànq
bolok laa la wax.
mu waxoon, pimpi lu mu waxoon,
dégg naa la lu wax.
Waxal sa waxu bopp
Mooy lan?
pimpi lu mu waxoon.
nga bàyyi waxu pimbi.
Mooy.
Waaw, dafa ne dafa njëkkee bërde yooyu noonu mu jéema, mais bu njëkkee woon si man du njëkk mu duñ laal fee.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw, duñ laal foofu. Waaw.
Mais nag sant Yàlla quoi, damay sant Yàlla
Man wax laa lay wax mais lu ma lay wax déggoo ko.
Waaw.
ba laataa yeggagul si bërde yooyu noonu, ndax man maay caat.
Ah. Waaw.
Waaw, njaawoy
Waaw. Waaw.
Yow xam nga wax wax neex na mais dégg moo ko dàq.
déggoo ñu ne la acci na baasa, man maay caat boobu ndaw, maay sama taawu yaay.
Mhm.
Waaw, man jàmm gën ba mu daj
Mhm. Ah.
Wax neex na mais dégg moo ko dàq.
maa fay baaraas.
Ok.
Grand Yoff dama fa am ay mbokk di leen sant, njaawooy di leen sant di la gërëm. Waaw, du ma wax lu ñaaw Grand Yoff ñuy nekk si kiiw Bamba Milano bi
Déggoo lu ma la wax.
Waaw.
di saaga waa jàmm gën. Waaw, cër rek, respect quoi.
Yow booy man jamono sama borom foofu booy.
Waaw, na respect daw.
Yow moo tax ma ne la yow xamoo ma.
Man Grand Yoff dama fa am ay mbokk, wallaay daa am ñu may bëggee, am samay famille papa ñu fa nekk, mais du ma sax.
Yow biir jamos laa la wax déggoo lu ma la wax. Yow biir jamos laa la wax seen biir yi mag yi laa la wax. Yow seen biir yi mag yi nekk biir jamos laa la wax.
Waaw, déggoo ma, bu la neexee, bu la neexee kaa may la lenn.
Ñooñu samay fuu lañ gaan dof teer rek laajte la.
Waaw, ma may la lenn. Bu la neexee, waaw, bu la neexee sama néeg fu may ngemboo.
Waaw gaan bul tax gaan ma cëpee waay booy. Mooy loolu waaye gaan.
Waaw, damay déglu ma wax la, sama néeg fu may ngemboo mun naa la fa bàyyi nga fanaan.
Dégg xoolal waaw waxal maa lay dégg waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw waxal maa lay dégg waaw.
Jël samay booy yëpp bàyyi leen ko, ne leen jàppale leen ko. Yaa ngi dégg?
Waaw Yàlla baax na waaw waaw.
Mais bu bis baa, bu bis baa laa la wax, bu bis baa nga xam ne doo dërëm, dawoo jàmbaar gaañ, dawoo sax sama yaram yow, dawoo sax sama yaram.
Waaw. Papa loolu ngay wax ñun dañ ko passé sax. Amaana yow loolu noonu ngay wax sax loolu si ginnaaw la neex gaan.
Waaw, déggoo li ma la wax, amaana ko man daa am kilifa yu ma woo.
Waxal gaan si làmb mooy loolu noonu.
Waaw.
Waaw, kilifa yu ma woo ne ma dal ak teey.
Ni la. Ni la.
Waaw, bul sax signature di dem di def na ko sudul noonu.
Ok.
Waaw, ñooñ samay kilifa lañ, dama leen di sant di leen gërëm, mais signature bi waroon na gën a mën a neex nii.
Waaw. Ah. Waa léegi papa.
Waaw waaw waaw,
Papa, est-ce que xam nga ah Boy Grand Yoff?
yow ma kaa xam sax jàmbaar la nag, champion la, ndax dama koy nangul.
Lu tax? Waaw.
Bu ñëpp dawee moom moo ñëw ne jox leen ma ko, di ma wax naan ma ay bul delloo avance bi ak ay seeka, c'est-à-dire Waaw, avance boobu ngay wax Bamba bu ma ko joxee loxo gone yi soccoo.
Mais ndax seetaan nga ko laa bëgg wax, ndax seetaan nga ko?
Dugalee ko may la. Man du ma seetaan mbër.
Mosoo ko seetaan?
Wallaay azim ñu ma àndale ngi ne ba sama koñ.
Mosoo ko seetaan, waaw.
Man xam nga loo may wax. Man damay ñëw sax gars yi di ma tegal ay vidéo naan ma ki ngay bëree lii la fii la mu ne. Barki Seydina Mohamed laa la waatal. Ma romb la dem sama yoon. Du ma sax am jotu mbër di seetaan.
Ok. Waaw, may ma loolu, may ma loolu, waaw.
Làmb ji leen laa koy wax. Waaw, làmb ji maanaam dama jàpp ni kuy tax ngemb góoroo góor. Barki Seydina Mohamed noo mun di toll boo ma joxee sa avance ma yóbbaale ko.
Sama gaale wifi la am, wifi.
Wallaahi.
Sama gaale wifi la am. Man maanaam man yow chaque jour ah.
Mais waaw, yow seetaan nga ko? Waaw, waaw, déglu
Paquetu mande ferees.
Dégg lu ma la wax, da ngay déglu, c'est que da ngay déglu nag booy ma def nit nekk nit.
la muy wax, déglu la muy wax, waaw. Acca, waaw.
Yow maanaam man chaque jour saa mu jógee entraînement damay ñëw teg say combat seetaan. Saa mu jógee entraînement moom mooy combat.
Waaw, yaa am jot boobu ndax daf
Da ngay seetaan ay combat,
Waaw,
may bàyyi xel.
mais est-ce que ëpp la sens ci loolu?
damay seetaan combat am. Non, nekkul bàyyi xel.
Yaa am kala.
Parce que man tey jii
Ah, moom ëpp, est-ce que ëpp la sens? Mu ngi lay seetaan te yow seetaanoo ko.
Dama seetaan góor.
man Bébé Seye daf ma jël teg ma say loxo yu wóor. Di bëgg waa Amitié Fitness yëpp, kësu Codé, kësu Pam. Waa Amitié Fitness yëpp maa leen bëgge. Man dama am ay kës yu baax. Gis nga tey adversaire boo waree bëre moom da ngay seetaan ay faayam, xool lu mu muneeg lépp. Te seetaan naa la bu baax booy, xam naa la bu baax booy. Bu bis waa ngir Yàlla ak yonent bi, boo bëree dama lay dugal top 5 si gaawaay.
Nee naa la yow.
Ah.
Maa la daax bëre fuuf booy. Man xoolal poids lourd laay bëree fii nii Dakar fii. Barki Seydina Mohamed, bu dee du dëgg tàppaleen.
Yow ñi ngay bëreel.
Poids lourd man laay bëre fii, àll ko laay bëre raw gàddu.
Ñi ngay bëreel. Ñi ngay bëreel.
Amaana nag gars yi comprendre ñu quoi, mais xoolal yow ndooki yi nekk sa biir écurie, boo leen nandalee ñoom comprendre nañ.
Waa déggul lu ma. Ñu muy bëreel. Bàyyi ndogi yooyu.
Waaw, dama lay wax rek, non, dama lay wax, maanaam loolu laa lay wax.
Man sama lamb laa la wax, sama lamb yëpp ma bëreel. Ay mbapatkat laa dajanteel, du ma lim ay tur, Bamba ngi nii.
Voilà, yow man ak moom yow ka combat bi gën a neex nga moo nekk nii yow.
Boo ko jëloon man ay mbapatkat te ba ma koy jël.
Top 5 laa lay dugal incha Allahu rabi.
Wallaahi laa la waatal sama yaay laa la wax.
Waaw.
Laa bàyyi kër ga.
Sama buntu lamb fii lay jaaree tàq ba faaw.
Te sama yaay kooku man moo tax may reyante si làmb.
Booy, maa la dàq bëri fuuf.
Dëgg la.
Waaw, bu dee damay waxantu Yàlla bu ma gisante moom, Yàlla nañ ko woo ne ko sa doom tàggeen kii nañ ko tàggee ko si yoon.
Waaw. Non, non, déedéet, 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 déedéet.
Man sama làmb ñoo xamante ne dañ koy daw. Man maa woo promoteur yi. Ama Jëm yi mos naa ko woo ne ko man la Papa Ndiaw xoolal ma si bërëy mooy nii doo bàyyi ma xel.
Muy la lan? Muy la booy daw nañ.
Ndax problème adversaire lay am.
Mais nag, waaw, mais nag am nga adversaire nag.
Ma déggee kee dañ koy daw mais xam la laa xew. Waaw, déggoo li ma la wax, jàmbaar la.
Waaw, am nga adversaire.
Dama koy nangul lu mu doon. Ndax xam la moo tax?
Booy, sa koona sax gaa man nangul sama jàmbaar.
Waaw, jàmbaar nga. Ndax xam la moo tax?
Déggoo lu ma la wax, yow sa biir koona laa la wax, man dañoo nangul sama jàmbaar parce que man dama ko geer, man dama gujum loolu booy.
Waaw, déglu ma. Fii ñu fi toog ñëpp jàmbaar lañ. Waaw, da may déglu moo la.
Booy, 6 months laa toog booy di ko gujum.
Waaw, da may wuyu. Waaw, da may wuyu.
Billaay, aw ma avance, lekkuma dara, man kese ma koy gujum.
Waaw, da may wuyu.
Barki Serigne Bamba, te kenn dégguma fenn mu eggu fenn.
Waaw, da may wuyu moo la, da may déglu. Waaw, da may déglu moo la.
Acca, waa ñëwal.
Amaana lii nii yow nga jël sama avance sax, lii xéwal la sax.
Da may déglu moo la.
Barki Alxuraan man loolu la dama la siy gërëm yow.
Léegi may ko loolu, acca, waaw. Ñëwal, ñëwal.
Billaahi.
Ñëwal.
Gis na ñu fi toog ñii ñëpp ay jàmbaar lañ.
Waaw. Waaw.
Waaw, arène bi nii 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 métti na. Waaw, donc loo wax na ko.
Lu mu wax?
Nee na yoon bi dafa métti, bëri ay xam-xam.
Xaaxaam, dëgg la.
Boo ko ñemewul doo dem bay bànneexu, boo ko ñemee merci jeex na.
Waaw, doo dem bay toog, dëgg la.
Kon ñii di tax ngemm ñëpp ay jàmbaar lañ. Waaw, man dama koy wax lenn rek. Waaw,
Léegi nag nañ dugg bisu le 23 incha allah. Bisu le 23, des fois nga gis ñaari mbër yoo xamante ni dañuy xas-xas loo waxante lu ne. Bisu le 23 jot nga gis leen ñu mel ne du ñoom. Dan na kum dan na sore.
Waaw,
Ndax bisu le 23 laa bëgg a laaj, dañuy samp tànk yi dox dem wala?
man le 23 sax sama xel dafa nekkoon sax si dolliwaat beneen 5 bolok parce que Grand F gi ñëpp génn gaan bii sama premier grand combat la.
Eh.
Grand F yëpp dañ ko soxla, wóor na Seydina Muhammad sànq bu may génn xoolal yow si signature la gaan ma génn gaan gis biir koñ bi gaan nu mu mel.
Fees del.
Waaw, sama xel nag mi ngi si yokk 5 bolok waaw, yokkaat beneen 5 waaw, mooy loolu noonu.
Waa li waa loolu Bamba bëgg na ci.
Waaw, moo sama xel mi ngi si quoi billaay incha allahu rabbi.
Mais waaw, mais bisu le 23.
Waaw, bisu le 23 bis la ci bis yi rek. Di wax ñun bis dépassé ñu quoi.
Dëgg la.
Ñun bis dépassé ñu gaan kii bëre chaque dimanche gaan benn lamb jaaxalu la quoi. Ñun dañuy compétir gaan. Sa waay nii xam na li ma koy wax baax na, chaque jour maram moom ñooy ànd gaan, yenn saa du ñu am passe, ñu gars yi envoyé ñu passe.
Arbitre sifflé na, waaw.
Chaque jour ñooy ànd gaan di ko bëgg ñu gaan ci biir town bi waaw billaahi.
Léegi arbitre sifflé,
Waaw, ah, arbitre sifflé nee na man damay daw kay.
waaw.
Arbitre sifflé Papa Ndiago damay daw ba si vaar yi di la xaar. Da nga naa du sifflé du ma taxaw. Papa Ndiago arbitre sifflé damay daw.
Acca, bisu le 23,
Arbitre sifflé doo ma fa gis damay daw.
laalal fépp.
bisu le 23.
Lu may wax arbitre sifflé damay daw.
Neexee nga laalaat fépp. Bu la neexee laalaatal fépp.
Non, du ma la laal na parce que signature dañ ne bu kenn laal.
Yaa ngi wax sànq ba léegi bu dee dañ laa yónni naan la ay teg ko loxo ay kii.
Maa ngi jégalu. Waaw, maa ngi jégalu.
Laalal fépp. Non non, man déggoo li ma la dama lay may nga laal fépp.
Waaw,
Léegi bisu le 23, papa, bisu le 23.
Wala déggoo. Waaw, bisu le 23 arbitre sifflé.
Arbitre sifflé, ah.
Paay mandi maire yi fecc rendi bëy rendi mbaam yi.
déggoo lu ma la wax, loo mun si man defal. Sama kanam gaa ngi nii xoolal.
Waaw.
Wala déggoo ma.
Waaw, may ko loolu, waaw,
Waaw,
Sama kanam gaa ngi nii, loolu
waaw.
làmb ji paase nii.
neex def fi.
Ah.
Waaw, damay sant Yàlla quoi, ndax Yàllaa ma doon may moo ma xañ. Waaw, te jaam ak pexem Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Mais làmb ji nii bii nii paase dama dem ba rond point ba waroon bëre. Waaw, Siteu mbër bu mag bi nekk sama kanam ak mbooloo bi. Kooku jàmbaar la, champion la.
Dëgg la.
Mais mbooloo bee tax ñu may woo, mënu ma woon dem. Dama mujjee wàcc bàyyi lépp si ginnaaw.
Ndeysaan.
Ñëw gars yi buum yi di ma naan ma doo dugg ndax waaw sa làmb jàll naa kii, ma ne leen maa war a bëre. Wallaay jour boobu bu may dugg si biir làmb ji sax man du ma déglu conseil. Mais gars yi ñu ngi ma naan defal nii kii, fu ma taxaw si biir bunt bi laa si meeku. Ñëw ne damay imposer, damay bëre, damay daan.
Waaw.
Waaw, looloo ma ko ñaaxuloo. Mais maa ngi jégalu ñëpp.
Ok, léegi nag waaw, léegi bisu la 23 arbitre sifflé.
Waaw. Bisu le 23 arbitre sifflé.
Waaw, moom nee na day dox.
Loo mun si man defal.
Xam nga wër.
Yow
Boo mënee wala nga yàq sama kanam gi
Mais yow.
loo mën si man tamit defal.
man ëllëgee.
Aja.
Billaahi.
Wala déggoo ma. Yow fi mu nekk nii loolu ngay jéem pour lan làmb nga nekk.
Waaw.
Affaire ceeb la.
Man boo nee ma déggoo lu ma la, man boo nee ma loo mun si man defal, barki Serigne Bamba, man du ma la moy dof.
Waa déglu ma. Waa déglu ma. Da ngaa dugg si làmb. Waa da may déglu. Waa loo mën si man rey ma laa la wax, rey ma.
Déggoo lu ma la wax, man boo waxee loolu noonu wóor na Serigne Bamba, ba sifflé man du ma la moy, man du ma yërëm góor Yàlla gaan.
Du ma la wax loo mën si man loo mën si man defal. Rey ma laa la wax. Bu la neexee xoolal dumal man baxan bi yéen ko fa baax.
Waaw, kon yow sànq yow loolu nga doon képp sànq gaan ci suuf.
Déggoo li ma la wax. Gaan yow da nga sibul.
Non, dama lay laaj, kon yow sànq yow loolu nga doon képp.
Man doomu njaago laa, man su ma tuutee rek itaay dañ may rey, itaay tuul yi dañ may rey.
Waaw, doomu njaago la, dëgg la. Man mii sa waay ci njaago laa juddoo, si Yàlla laa yaroo.
Déggoo ñu ne ma wenku leen cëppa
Man bi may nekk booy sax dama doon dem église.
Ah.
abukuma njaago ni ko fuur, loolu lañ ma wax.
Loolu laa la bëgg wax, man bi may nekk booy sax dama doon dem
Waaw.
Waaw, man dañ ma ne bul ragal demal.
église. Yow man yow ma juddoo si njaago yi, man si njaago yi laa juddoo sa waay.
Waaw, doomu njaago du dof. Waaw, déggoo li ma wax.
Man xoolal samay ami d'enfance ñëpp ay njaago lañ. Barki Seydina Muhammad ak lamb ji ma nekk nii.
Ndeysaan. Waaw. Lépp benn la, lépp benn la kaay.
Man déggoo lu ma la moo tax yow maanaam man du ma la dépassé si cadre bi njaago. Xam nga lu tax?
Non man Yàlla, waaw da
Dëgg la.
Xam nga lan moo tax?
may déglu.
Parce que man Yàlla xam na ne wóor na Seydina Muhammad samay supporter ah bu ñu nekkee 100, 80 yëpp ay njaago lañ.
Non, lépp benn la, lépp benn la. Léegi. Waaw. Jaajëf léegi.
Billaahi.
Léegi nañ toog ñu woote. Nañ toog ñu woote. Toog, toogal kii toog ñu woote. Ñu tas match bi ndax ah neex na ba noppi. Ah te day gën a neex ah. Léegi papa ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, avant maa woote.
Mais Papa Ndiago dafa, non, Papa Ndiago dafa am lu mu wax.
Waaw. Waaw.
Taxaw taxaw.
Nee na benn paquet de menthe fraîche la sànni biir Grand Yoff.
May ma lool, may ma lool,
Waaw, dama ko fàttee
Sànni suuf waxaat ko mu dégg.
may ma lool, may ma lool, Borom dëj bi mun na jooy dëjëm.
dama ko fàttee wax. Waaw, waxal. Waaw,
Borom dëj bi laa la wax.
Waaw
Mun
waaw, Kéba maa lay
aja aja.
na jooy dëjëm. Wala déggoo ma.
Waaw aja.
waaw, Kéba maa lay dégg.
Man rek man seul fort laa 10 pël ñuy jam muy bonde.
Waaw aja.
Waaw. Man déggoo li ma la wax, doomu Jésus laa.
Waaw, Kéba maa lay dégg. Waaw, rawatina doomu séeréer bi, borom ndamal weñ bi booy rek.
Waaw, setu Mariama. Waaw, déggoo li ma la wax. Loolu man maa ko wax te dama siy delluwaat.
Aja.
Waaw, bu soobee waaw.
Waaw, bu doon nekkuma fi.
Waaw.
Man maa ko ne paquetu mande feres daa am seen benn mbër bu ma ko waxoon Grand Yoff ne ko paquetu mande feres doo macc dara.
Waaw. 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 Waaw.
Pourtant nag benn si génn te maa ko macc.
Waaw, jour boobu noonu laa caayinee.
Bu la neexee yow, waaw, bu la neexee yow. Waaw, da may déglu.
Jour boobu laa la wax, noonu laa caayinee. Jour boobu noonu, jour boobu noonu laa caayinee laa la wax.
Yaa ko andi. Waa déglu ma, waa da may déglu, yaa ko andi woon.
Maa ko indi woon. Waaw, waaw.
Yaa ko andi. Yow mi keneen ku la andi su ma la daanee ngir jëmmi Yàlla rek dama la ko ñaan na takk sama ngem du ma tudd tur.
Waaw, bàyyi ma yombala ko.
Waaw.
Bari mi ngi nii indaale 1 million mi ngi suuf. Bari wàccal Ama Ndiaye jox la sac bi. Ñun dañuy mbayaat.
Waa déglu ma. Waa dama
Bari
Ah toogal.
jàmm gën ñoo leen dàq mbayaar fuuf.
wàccal Ama Ndiaye jox la sac bi. Tegal seen waa kër sax duñ teg si ñun.
Yéen jàmm gën ñoo leen dàq mbayaar.
Barki Serigne Bamba indaale nañ 1 million bu duggee bari day teg, bari day teg, bari day teg, 20 mbooloo day teg.
Bu la neexee sama kayitu kër, sama kayitu kër papa dama koy andi, ñoo leen dàq mbayaar fuuf. Ñun yow man déggoo li ma la wax de. Man dégg da nga may déglu ma la. Man awma magu mbër, awma papay mbër.
Kéba maa lay dégg.
Man dama lay wax rek, man bu may xale bu ndaw ma kumbaa ngi nee di nga sant di nga gërëm laaj leen ko.
Asamaan ñun
Ba si ñoom gars yi fee nee ñoom Moussa, ñoom maa ñaawe ay ñoom rapido ñoo bàyyi suuf.
rabal maa lay dégg gaan.
Waaw, ay ñoom Sam, ñoom Babacar Fall, ñoom ñëpp.
Jaajëf.
Mais dama lay wax leen rek, man depuis bu may gone bu ndaw, xale bu ndaw doon lucum, dañ doon dem jaayi feeraay.
Waaw. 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 Waaw.
Liis lu may wax mu ngi koy dégg, liis njaago kooku deret
Dëgg la, dëgg la, dëgg
Rabal
la, maa ngi moom suñ
la.
mi ngi lay dégg gaan.
papa yee booxu.
Ndeysaan.
Dañ doon teg xaalis xaalis.
Dinaa ko daan daan la, dinaa la daan daan ko.
Waaw, déggoo li ma la wax. Fii ngay njëkkee nag te doo daanati kenn.
Déggoo lu ma la yow biir
Aja
Yow da nga daanu.
jamono sax
mais Papa Ndiago wooteel
Xam la laa, xam la laa,
xam nu mu demee sax moo tax
wooteel waaw.
xam la laa,
Waaw.
yow may wax di la jox ngay wax di
xam la laa.
Waaw.
ma delloo.
Mbër champion nga, jàmbaar nga, baali baal dama la koy nangul. Waaw, mais xam la laa wax, nee nga da ngay kaaw. Wallaahi dama lay fay kaaw. Te bu ma la fayee kaaw, yaa ngi dégg.
Bamba ngi nii.
Waaw, bu ma la fayee kaaw, non da may déglu. Bu ma la fayee kaaw, kaaw boobu noonu su ma daanee kii soxlawu ma si dara. Ngir jëmmi Yàlla dama la ko ñaan te Yàlla tax. Waaw, ndax sama deuxième combat maag ala acu, kooku jàmbaar la, champion la. Promoteur am na bu la promoteur di seet si moo ko wax ne Papa Ndiago, waa déglu ma ne la Papa Ndiago nga delloo avance.
Aja.
Léegi nag ngir jëmmi Yàlla su ma daanee kii jëlee sama avance yaa tax gone yi lii lañ bëgg, kii lañ bëgg, ndax dafa ma mosoon tooñ.
Waa baax na jërëjëf. Waa aca. Waaw.
Waaw, moom mii dafa ma mosoon tooñ.
Aca léegi wooteel wooteel wooteel.
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw aca wooteel.
Waaw.
Wooteel. Wooteel wooteel papa wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Diamaguène ñëpp.
Waaw aca ani raatal waaw.
Waaw, di woo waa Diamaguène. Waaw, di woo maam Cheikh, sëñ Cheikh mu Malika. Waaw, kooku mooy borom rabaki jinne yi. Waaw, di ko woo, di woo ay nu mu tudd sax sëñ Maodo bu Tiwaawan, ay ñoom Ngorane, ñoom Jilaas, waa Joal, maa ngi woo ñëpp. Moo Mara mère Anna, maa ngi leen di woo ak Ousmane Waaw, ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji nii nii. Sëñ Babacar Malika, ñëpp maa ngi leen di woo. Bilal bu Caaray Asit, ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa Jàmmagën bi ma jugee, di woo Sita Balla Gaye Junior Taxe, di woo Liss Ndiago, ay ñoom Aykon. Waaw, di woo maam képp kuy yeewoo Jàmmagën. Te waa Jàmmagën dañ ma yónni. Waaw, yónni bi mooy lan? Waaw, président, waaw, nañ jàppale defaral ñu esat waa zone bi. Man waa ASC bi ñëpp a ma yónni. Waaw, ñun war nañoo am esat. Waaw.
Waaw.
Ay Pikine nii, ay Géejawaay, feneen ak feneen. Ñu ñu amee esat, Jàmmagën war na amee noonu esat.
Dëgg la.
Jàmmagën léegi doonatul maanaam koñ.
Dëgg la.
Loolu quartier la.
Quartier la.
Waaw.
Département la sax.
Waaw, noonu la demee nag.
Dëgg la.
Di woo ñëpp. Di woo waa Déranger. Waaw. Jaksaaw 2 bi ñëpp maa ngi leen di woo si bis bi. Ñëpp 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 maa ngi leen di woo.
Macha Allah.
Waaw, ay Tafa Diouf. Waaw, borom Grand Mbao maa ngi koy woo. Ay Mamita. Waaw, borom Pikine maa ngi koy woo. Di sant mama, maa ngi koy woo bu baax a baax moom tamit. Mama na ñëw jàpp si bis bi. Waaw, borom asalem. Ñëpp maa ngi leen di woo. Ay ñoom Tondo Soro, ñoom Mbaye ak waaw, ñoom Moussa ak ñëpp, ay Coo. Waaw, Rasak koñ bi ñëpp, mafia ñëpp maa ngi leen di woo. Waaw, loolu laa amoon lu may wax nag.
Macha Allah.
Di Nag maa ngi jégalu ñëpp.
kontaan ci yow. Kontaan
di jégaluwaat ñëpp. Di ñaanal sama jàmbaar yi nii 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 ñii nii toog. Yal na leen Yàlla may ndam. Waaw, ñii yal na leen Yàlla may ndam.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf. Acca Boy Grand Yoff.
Waaw, man damay bégge nag suñu waa écurie. Mel ni Père Diaw, école de lutte Père Diaw bi yëpp. Ñu ngi leen béggee gaan, di béggee suñu kësu ras kësu Bernal gaan. Gars yi dañuy sonn si ñun quoi, bilaay. Waaw, di bégge nag sama boy yi jeunesse. Yal na ko Yàlla may ndaw man ak moo ak jaw jin. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal ndam gaan. Waaw, di wax rek, di lancer benn message rek. Tey jii bu may ñëw gaan, xam nga rek dafa amoon lu xew gaan, bilaay. Commissaire bu Grand Yoff bi gaan, commissaire Xuma. Waaw, kooku jàmbaar la, mi ngi liggéey bu baax si Grand Yoff bi. Bilaay daf ñu taaj man ak baari si bureau te loolu noonu yombul quoi. Bilaay delloo suñu gaan ne ñu gaan boo leen demee signature, seen kàddu yi gaan neen ko defaraat.
Nay rafet.
Bilaay na kàddu yi di rafet baay. Moo tax xam nga rek man sax aw ma melokaan bii nii sax, xam nga rek di ñëw si ay signature nii di wax.
Neexal rek.
Voilà, mais xam nga rek neexal rek. Mais tamit loolu ñaax la quoi bu ñuy dem. Moo tax Bamba maa ngi ko doon wax, dafa dagg cortège bi gaan, dugal ñu gaan ba si biir gaan. Wax ak man ak baar yëpp, wax ak ñun gaan.
Ndeysaan.
Waaw, di ci bëggee ñëpp naan la booy boîte vocale. Waaw, waxal Baba gaan mu ñëw jàpp gaan si bolog yi. Naan baar yi gaan waxal si jasneer gaan ñu ñëw jàpp si bolog yi bu baax. Waaw, di si woo Touba daaf karo bi yëpp. Waaw, na si gars yi ñëpp jàpp, ñoom ci bi Bamba. Waaw, ñu ngi leen si woo bu baax, Omar Sall. Waaw, di bëgg nag sama mag bébé Sey. Waaw, Ama Ndiaye, non Ndiaye mooy loolu noonu, sama mag bébé Sey. Parce que tey jii nii moom dafay jël xaalisam quoi di ma inscrire gaan salle. Man tey jii bu ma duggee làmb ba léegi musuma fay salle. Man dañ may fayal salle, dañ may defal lépp. Te moom amaana sànq sax bu may ñëw mu may wax ndama.